Waaw Habib, gis nga ñu ngi ci waxtaan bi ba léegi. Gis nga ñu ngi fii nii ci poste de santé bu Bamba Thialène. Ñu ngi ñëw rek pour visite kër gi, ñu xool nan lay doxee. Habib, fi ñu taxaw nii, fii mooy fan?
Waaw, fii mooy place gardien bi. Maanaam muy nit koo xam ne nit ko am solo la si hôpital. Parce que gardien bi, xam nga, boo xoolee hôpital dafa am benn insécurité boo xam ne mooy am si hôpital yi. Moo waral hôpital bu si nekk ñu exiger na la foog nga am gardien. Gardien bi du question la pour muy xeex wala muy beneen affaire, déedéet. Mais lan la? Comme tey malade heure bu ne da koy ñëw, su ñëwee guddi soxla tey infirmier wala mu soxla sage-femme bi, su boobaa bu fëggee gardien bi, gardien mooy jóg dem fëgg ñooñu ne ko malade am na. Mu ne ko malade fan la? Mu ne ko maternité. Su boobaa sage-femme bi génn, bu dee ne médecine la, infirmier bi génn dem toppatoo ko ba mu pare, moo tax mu tëjaat portam. Moom mooy garde aussi lépp loo xam ne matériel la boo xam ne dafa nekk ci biir hôpital bi. Loolu mooy rôle am.
Loolu mooy loolu.
Loolu mooy rôle am.
Ban heure la ko liggéeyam di commencé?
Moom mu ngi war a commencé 6 heures ci ngoon ba 6 heures ci suba teel. 6 heures daal ci ngoon buy jant bi di soo lay commencé ba 6 heures suba teel. Heure boo ko fëggee dafa war a jóg. Waaw, loolu daal mooy liggéeyam.
D'accord, jërëjëf. Habib, fii mooy fan?
Waaw, fii mooy salle d'attente bi, mooy fi nga xam ne tey bépp malade bu ñëw boo xam dafa jëm médecine, maanaam dafa jëm si place Ndiaye bi lay ñëw toog nii rang.
Pour xaar ko quoi.
Waaw, pour ñoom fi la ñuy toog xaar. Boobu benn malade génnee, après ñoom tamit doog dugg. Loolu mooy.
Am na beneen tableau mooy gis ne lii tableau de.
Waaw, tableau bi moom la ñuy wax maanaam tableau de planification la. Mooy tey boo duggee hôpital bi rek war ngaa mën a xam gars yi si li ñu war a liggéey. Boo xoolee consultation enfant 0-5 ans boobu gratuite la pour bu ñu leen di xool yooyu la. Boo xoolee moom leen def fii nii consultation adulte, bu dee mag la buy faju, ticket bi ñaata la, bu dee jigéenu wér la, ticket bi ñaata la, bu dee koo xam ne accouchement la, bu dee vaccination la, bu dee ne jour garde la. Jour garde nag fii nii moo nekk jour samedi.
Jour samedi.
Jour samedi wala ci guddi gi. Ñoom bu ñu wàccee 14 heures, heure boo ñëwaatoo si diggante boobu noonu, boo xool lii mooy ticket bi, parce que ñoom loolu seen heure noppalu la. Moo nekk noonu. Moo tax ñu defar tableau bi. Lii dañu exiger bépp hôpital na nga ko defar pour que ku jàng bu ñëwee rek bu ko xoolee xam ne lii nii lay def sans mu laajte ko.
Ok, jërëjëf. Ba léegi ñu ngi am beneen tableau. Abi, tableau bi mooy ban tableau?
Waaw, bi mooy tableau de planification des activités mensuelles ak horaire de prestation. Lii boo ko xoolee rek moom mooy boo duggee si hôpital war nga mën a xam ban bis ak ban bis lay hôpital di liggéey, ak ban heure lay xëy, ban heure la ñuy wàcc. Ak ñoom soo duggee si poste santé bi, parce que dafa am lu ñu war a liggéey ak lu ñu war a liggéey, yan genre liggéey la ñu war a def. Mooy consultation générale, mooy nga am problème nga ñëw ne damaa feebar, ñu xool la. CPN yi mooy jigéenu wéru yi.